ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Aleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 5 fan ci weeru kor yi ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 6 fan ci weeru mee ci atum 2022. 5 fan dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow sama borom, Yàlla na nga ma jéggal samay ñaawteef bisu fayantoo ba. Rabbi xfir li xatiati yawma diin. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na nga jox kóolute ka nga xam ne dalaa wóolu te bul wor ki la wor. Xadis bi Abu Daawud ak at-Tirmidi ñoo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: addil amaanata ila man itamanak wala taxun man xaanak. Axrajahu Abu Daawud wa Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 8 yu toftal 20 saa ak 5. Tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, gee 8 waxtu wu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 43 simili yu toftal 20 saa ak 5, di soo 7 waxtu wu tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.